Serigne Modou Faye, ñu ngi leen nuyu baat bu baax di la ziare. Mel ni sànq dañoo nekkoon ci point bu am solo muy wàllum naanaa, ñu bëggoon nga gën ñu ko leeralal bu baax a baax.
Waaw sëñ Cheikh, naana ordinaire yaakaar naa ci lañ nekkoon doon ci wax. Gis nga sëñ Cheikh, maanaam naana ordinaire dafa bëri li muy faj ci nit. Nit ñi nañ jéem a xooliwaat cosaan.
Cosaan.
Wallaahi cosaan mooy sunu ndëgër laay. Gis nga cosaan, képp koo xamante ni bàyyi na ko, foo mënti dem seen mbir day gën dem jafe-jafe. Sunu maam yi li ñu fi bàyyi woon ba léegi may wax yéen fi mu toll nii mu ngi fi. Xam-xam fa mu nekkoon ba léegi jógewu fa.
Déedéet.
Garab bu ci nekk mën nañ la cee wax lu bëree bëri bëri, leeral la ko. Man ku dem sama compte YouTube Serigne Modou Faye Sindia TV day gis ne ay garab ci nekk waxtaane naa ko, njëriñ ci nekk dama ko ci leeral. Garab yi, plante yi, ñun fekk ñu ngi koy topp di ci jëfandikoo, wallaahi azim ñu ci bëri jarul jéggaan di dem fenn. Man dama ci gis feebar yoo xamante ne nit ki dafay jóge fii topp hôpital yi ba tas, bu mujj gi ñàkk ci bakkanam ci loo xamante ne ñun mënoon nañ koo faj. Ñu gis koo xamante ne nii biir képp moo koy xam di metti, ñu opéré ko, borom jaare fa ñàkk bakkanam, te loolu mën nañ si na koo faj. Lépp lu jëm ci feebaru biir, liñ ci mën a faj bëriwul, te dañ koy faj. Da gis koo xamante ne nii rek gàddaan day gàddaan ñu bëri xam ne ko mooy point de côté, dafay faral di am di dal. Nga xamante ne gis mën na koo dal fii, daanaka ñu dem dañ koy jëm opéré, mu nekk loo xam day dox. Feebar buy dox ci biir, boo ko bëggee opéré, problème lay indi. Borom mën na ca ñàkk sa bakkanam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ak fibrome dañ ci opéré, te fibrome bu tollee ci 5 centimètres lañ ko war a opéré, mais bu fekkee tollagul 5 centimètres mënees na koo faj ba mu wér. Ak kyste bëri na ñu bëri ci opéré muy soccet, te loolu waruñu ko opéré, mën na ko faj ba mu wér. Hémorroïde kasaalika, kenn du ci opéré, mën na ko faj ba mu wér. Moo tax jamono ji faw nit ñi ñu jéem a xool fi ñuy jëm ak bu ñu faj ñu xool fa ñuy jaar ba faj. Wallaahi azim, gis nga naanaa ordinaire, seen Cheikh, sànq wax naa la fi, nee naa la naanaa mant baaxul ci góor, day wàññi kàttanu góor. Góor bu koy jëfandikoo naanaa mant da ngay néew doole ci wàllu sëy. Léegi naanaa ordinaire mën naa ci joxe rek benn mbir, mooy ataaya boo xamante ne naanaa ordinaire lay doon, seen Cheikh.
Moom ataaya.
Waaw, ataaya boo xamante ne nii naanaa lay doon, ba te ataaya naanaa lay doon, boo xamante ne nii ataaya ba li muy am mooy xorom polle lay am nga ciy def ak naanaa bi kese di ko togg. Naanaa ordinaire soo ko dee togg di ko defar comme ataaya, da ngay tàngal ndox ma ba mu tàng ba bax, nga teg, jël naanaa ja sotti ca, ub ko fa, bàyyi ko fa ba mu yàgg. Dégg nga wax ji? Nga def ci sa suukar su yem su tuuti, su ko defee nga di ko faral di ko naan. Kooku boo ko dee naan, wallaahi azim, lu jëm ci feebaru biir da koy faj. Même koo xamante ne Yàlla dafa dogal biir bi am ay tilim wala mu am ay góom yoo xamante dafa nekk ci biir bi, wala biir bi nekk biir boo xamante ne ni maanaam borom lu mu lekk day naan kàddu du gaaw a rees, bu ko dee naan, insha Allahu taala loolu day dem ci moom. Te naanaa boobu sax boo ko dee naan, yow yaay njëkk a santé sa yaram ne baax na sa santé. Beneen mooy sa deret da koy filtré ba mu set wecc. Gis nga nit ñi faaw ñu jéem a xam ne plante yi nga xamante ne nii yuy sew sewaan yii buñ ko fi bàyyee moo ñuy faj. Da gis nit koo xamante ne day amee feebar boo xam ne nii bàyyi na ci këram di ko war a faj, mu romb ko fa dem di wër ci sëriñ si, wala mu dem ci hôpital bi, te bàyyi na ci këram mu koy faj. Naanaa nag li ma ci mën a jàngale ci ay xam-xam du jeex. Beneen bi mooy nee naa la ki képp koo xam ne dafa amee mbuuraan.
Mbuuraan.
Mbuuraan mooy koo xam ne ni dafay gémmiñ gi day génne deret. Ak koo xamante ne nii dafa toll foo xam ne saa yu dee wax day gis sëlër bu naqari mooy génn ci gémmiñam. Xet bu naqari moo ci génn, mu bëgg koo faj, xamul fu muy jaar faj ko, na jël naanaa ordinaire lay jël. Yaa may dégg seen Cheikh? Ak jar.
Ak jar.
Wutal benn takku naanaa, wut jar lu tolloo ci ay juróom fukki doomi jar rek, nga boole ko moom, nga daal di koy baxal. Jar bi la ngay baxal.
Jar bi.
Boo baxalee jar bi ba mu ñor, nga daal di koy jël, nga daal di ba baa nga daal di jël nag naanaa bi, takku naanaa bi, raxas ba mu set, nga dugal ko ci biir ndox ma, parce que ndox mu tàng la, nga ub, wàccee ko, teg ko ci suuf, bàyyi ko fa ba mu yàgg. Bu demee ba sedd, nga di ko jël par kaas. Ci li nga koy baxal nag, 1 litre lay doon et demi ci nga koy baxal. Nga di ko jël kaas matin, midi, soir. Bu ko borom day def, wallaahi feebar bu dul feebar bu nekk ci biiram, bu fekkee ne machine bi nga xamante ne mooy wal lekkam, lekk bi ba nga tane moom mënut a gaaw dem toilette, parce que machine bu fekkee dafa am feebar, borom toilette am dem toilette du yomb. Beneen moom fii ba biir bu fekkee dafa am ay feebar, day kale lekk bi, lekk bi pat la fay def, du rees. Borom dene ba mujj gi bu añee, bu ko jotee du reer, parce que la mu lekk du gaaw a rees. Te képp ko te ne machine am li muy wal du gaaw, lekkam gaaw te rees, kooku bu bëggee tegale ay lekk day am problème. Te bu fekkee daf ko jël di ko naan matin, midi, soir, insha Allahu taala, bu ko saxalee di ko def, wallahi azim dina xam ne lekk normal, te lekkam day xam ne rees normal. Dégg nga wax ji baax. Kon jamono ji il faut que nit ñi ñuy xam ne faju dafa am solo. Listixaar bi ñu def nag, sëñ Cheikh, listixaar bi moom yaakaar naa moom ñëpp moom xam nañ ne sëñ Modou Faye moom Doy na ci waar. Bu dee wàllu listixaar, listixaar bi ñuy def 2000 francs lañ koy defee.
2000 francs.
2000 francs, 400. Képp ko te am na 400 lañ lay defaree listixaar, da wax la ci lu la yéem, loolu loo umpale woon sa bopp, ñu ci lañ la koy leeral. Te bu ñu defaree listixaar bi, say sarax ak li aju ci yow yëpp dañ la koy génneel. Xibaar bi nekk ci yow dañ la koy wax, wax la ci lu la leer naññ ba nga xam ne foo mës mënoon a jaar, ñooñu jàmbaar lañ de, waaye ñu ko ci fi nga xamante ne moom ma lay dëpp gi.
Est-ce que
Loolu mooy li wér, ndax xam-xam da nga koy jaral, boo ko jaraboo da nga ci ñeme ba pare xam ci li nga ci def, ba pare di ci wax dëgg nag. Dëgg moo am solo.
Waaw, loolu de am na solo lool.
Maanaam dëgg moo am solo. Gis nga, wa aklu amwaali naas bi xayri tiibi nafs. Lekk alal doomu aadama ci lu dul tey bakkanam, ku koy def balaa nga jéggi siraat duñ ko fay.
Cey.
Te kon doomu aadama bi lépp loo woote ne mën nga koo faj, ku ñëw ci war na ko faa fekk. Lépp loo xamante ne mënoo ko, borom bu la woowee sant la ko, nee ko mënuma ko, dama nga seet koo xamante ne mën na ko mu defal la ko, wala boo xamee yow ko xamante ne mën na ko, sëriñ boobu nga boole ko moom mu defal ko.
Yomb na lool.
Su boobaa yow da ngay noppal noppal ko moom. Mais boo engagé loo xamante ni mënoo ko, wallaahi azim, nga yëkkati am amam jox la ko, nga yël am am ba di ko dundale seen njaboot, yow yaa ngi ci erreur.
Erreur bu rëy sax.
Te xaalis boobu du la jëriñ dara. Moo tax ñun fii képp ku fi ñëw dëgg lañ lay wax. Man nag ñaanal 200 nit sincère ak ñaanal benn nit laa yemale.
Cey.
Barke Sëñ Tuubaa, dëgg laa lay wax. Du ma imposé ko Yàlla bind na. Ñëw ci man ma di la imposé naa la lii nga war a def ak fii nga war a jaaroon nangam, man loolu xaw ma ko. Boo dikkee li nekk ci yow yëpp naa la ko wax. Yow nag yaa jël sa décision bopp, yaa ngi naan lii laa bëgg, lii laa bëgg nga defal ma ko. Boo ko mënee ñu defal la loolu lépp, soo ko mënulee nga ne man lii laa am, nga xool na nga ko mën a defee, nga di ko defee noonu ba ko la nga bëgg sotti. Lii mooy àddina.
Tey.
Jamono dafa toll foo xamante ne nii sëriñ si wax ci ba ñu gëm la yombatul.
Dafa jafe lool.
Moo tax ku Yàlla bind, boo dee tegu ci dëgg, muy dëgg rek, say kàddu ku ko dégg dina xam ne carrément kii li wax lu nekk ci moom la.
Tey.
Te allah kulli xaal dina jëflante ak yow, te doomu aadama fay jëflante woo ak moom mënoo koo xam. Naanaa nag dinaa ci indi ay yooni yoon yu dul jeex. Gis nga jar bi, xam nga dugal naa ci jar sànq. Jar seen seex lu doy waar ci nekk.
Moom jar.
Man góor gi ma ko jàng daf ma ne jar moom laa jëfandikoo, mooy sama ataaya, mooy sama ndékki, mooy sama kafe gi may naan.
Tey.
Te gis nga jar, xanaa ma ne képp ku koy jëfandikoo, allah kulli xaal doo gaaw a màgget.
Moom jar.
Moom jar, góor gi ma ko jàngal dafa ne carrément ba ma ko dalee dinaa léegi xaw ma kañ la, maa ngi ci 80 at yoo xamante ne maa ngi wax ak yow fi ma wax ak yow, te ba léegi maa ngi dem tool, maa ngi di dox ay soxlaam carrément. Maanaam jar day filtré yaram, day filtré deret. Sa deret da koy filtré ba deret ji set wecc. Te xanaa xamoon ne ñun fi ñu ëppantee doole ak kàttan mooy ci deret. Mag mi li mu mën ak yow ndaw bi li nga mën, xam nga moo la wutale. Mooy yow sa deret dafa gën a oyof, doon deret bu set, te kee deretam dafa màgget, amatul puissance, amatul doole. Te bu dee jar yaa ngi koy jëfandikoo, day dem ba mujj gi maanaam day jël deret ji filtré ko ba deret ji set wecc, borom du gaaw a màgget. Képp koy jëfandikoo di nga màggetaale kàttan. Li koy jëfandikoo leen rek la mooy fexe ba deel baxal jar bi. Bu la neexee sa saa yoo xëyee war a ndekki, def ci sa suukar comme ni nga naanee café rek, nga di ko naan. Boo añee naan ci, boo reeree nga naan ci. Wallaahi azim, boo demee sax ci Xuratul Ayni bu solution yi bu Mbàkke, jàngale na fa jar ak li muy faj, li muy jëriñ yëpp jàngale na ko ci. Ba koo xamante ne dafa am ay gis-gis yoo xam ne leerul, koo xamante ne dafa am gis-gis goo xam ne gis-gis gi leerul, nga xamante ne say bët dafay lëndëm wala muy fulu, jar googu boo ko jëlee, jarul koy xooj di naan wala dara sax, bu la neex da ngay dëbb ba mokk, def ko ci benn bouteille boo xamante ne transparent lay doon. Xoolal comme ça bouteille bee rek, sëñ Cheikh, bouteille bee ne nga xamante ni transparent la. Nga xamante ne bouteille boobu boobaa moom lay jël def ko ci, bu ko defee ub ko. Saa yoo xëyee, xam lan leen digal? Ñëwal ko ubbi bouteille bi, daal di ci sëgg xool ci nii, nga xamante ne poussière bi génn ci jar bi moo dem ci bëti rek. Soo paree nga ubaat ko, bu ngoonee nga defaat noonu kese. Soo ko defee di nga màgg taali bët comme bouteille transparent boobu rek, mel sunguf boobu nga gis ngeen ma la wax ci ca lay doon. Kon xam nga ne jar kon njëriñam foo ko takk daf koo weesu. Nga xamante ne jar bu ko nekk dee jëfandikoo lu gaaw a màgget ilaa yawmi diin. Lii moom maa la ko wax muy secret bu wér dëgg, te góor gi moo ko jàngal man wax ma ko, nee na ma mu ngi maa ko gis, mu ne ma maa ngi sama 80 at te maa ngi dem tool.
Cey. Te jar lay utiliser.
Kon xam-xam Ndax xam-xam, sëñ Cheikh, xam-xam day jaaxaan de.
Déedéet.
Xam-xam da nga koy jàng, maîtriser ko ba noppi di ci wax nit ñi dëgg.
Moo li
Jamono ji dafa naqaree lijjanti. Wax fi sax daanaka day xaw a jafe. Ndax da ngay gis nit ku ci nekk na muy waxee ak kadar ba muy waxee, da ngay dem ba jàpp ne mbir yi foofu la nekk. Te nag faj ñu ngi ko doon mën ba léegi ñu ngi koy def.
Waaw.
Te képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci dem ci nit mu di la ñaanal, lam lay jëfandikoo nga jox nga di ko jëfandikoo pendant une semaine, gisoo ci benn changement, su lee nga bàyyi ko. Garab waroo ko jël seen seex pendant une semaine mënoo ci gis changement, boo ko yóbboo nga bàyyi ko. Boo ko defee nag loolu nag ci wàllu naanaa dinaa ci defaat beneen yoon. Indiwaatal leen ci ay secret, yaatal ko bu baax a baax, li jëm ci feebaru biir, li jëm ci feebaru tànk, li jëm ci feebaru gémmiñ, bopp bi metti, yooyu yëpp dinañ ko ci def, ak wàllu cat ak yëpp dinañ ko ci indi li muy saafara.
Bëri na ay façon yoo tamit lu nekk da koy faj. Feebaru gémmiñ wax naa ko sànq, nga tene ko tene bi ñoom day génne deret en chaque fois. Te loolu feebaru biir la, ci biir bi lay bàyyi ko di ñëw. Ñi amee estomac.
Estomac.
Ñëpp incha allahu taala dinañ ci indi ay leeral. Ak ñi nga xamante ne nii maanaam pancréas bi segg deret bi dafay faral di tilim. Nga tene nag maanaam naanaa ni nga koy nettoyé, ni nga koy raxasee. Ak ki nga xamante ne dafay problème saw, sëñ Cheikh. Am na ñoo tene bu ñu waree saw dañuy dem tuur ndox. Maa ngi ci jégalu ci kàddu yi. Mais xam nga Sénégal jamono booy wax il faut nga wax lu leer nit ñi mën a comprendre.
Mën laa dégg.
Dafa am ñoo xamante ne bu ñuy tuur ndox day metti. Waaw, boo dee di tuur ndox da nga gis sa tuur ndox day dem ba zone bay jàpp xonq. Nga gis ko tey bu bëggee tuur ndox day jafe lool pour mu tuur ndox, daf ci am coono bu metti da ci am. Loolu nag maa la ci xamal ne la carrément nag lii ma la ci wax ne bu ñu ko ci defalee, jox ko yoon boobu ci wàllu naana, bu ko defee incha allah taala dina tuur ndox normal, te tuur ndoxam yi day set wecc te day raxas sa naq bi ba mu set. Même jigéen ñi nga xam ne dañuy gis règle di am jafe-jafe, règle yooyu di metti lool ba ñu tàqale ko seen sago, incha allahu taala ci naanaa boobu da ci indi ay secret leeral ko ci loo xamante ni lu wér péng la doon. Kon ñu ngi dem foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen dongo seen Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Jërëjëf Serigne Cheikh, macha allah.